La religion et la culture au service du développement.
Le peu de chacun de nous pour le bonheur de tous, la solidarité à l'état pur.
Safina, système d'appui à la formation et aux initiatives nouvelles en Afrique. Safina FM, retour aux bonnes valeurs. Formation, éducation, éveil des consciences.
Notre credo, quitter le bien pour aspirer au meilleur.
Bismillahi rahmani rahim fa inna diina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Tabarakallahu mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci mbaaxu Yàlla ci seen émission Alhidayatu min alkitaabi wa sunna. Alhidayatu min alkitaabi wa sunna. Mu mel ni mbokk yi, ci waxtaan wi ñu génn, ñu ngi bëggoon a waxtaane secret yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko ak lenn ci ay góor Yàlla ci aaya bi ñuy tuddee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Mu mel ni ñu waxoon leen ne sababu nuzulu aaya boobu, bi maana istuwaaru aaya bi, mënuñu ko waxte waxtaane wuñu yonent bu mag di yonent Yàlla Yunus alayhi salaam. Kon waxtaan wi ñu génn, ñu ngi woon ci Seydina Yunus alayhi salaam. Mu doon yonent mu nga xam ne boroom xam-xam yi seen coow bari na ci moom, ndax li ñu xamoon ci yonent mooy mu nekk maasum, bañ a mooy boroomam. Te gis nañ ne yonent Yàlla Yunus, soo gàttee dégg-dégg da ngay foog ne dafa mooy Yàlla, dafa def benn kabira min al kabair, bi maanaa dafa def bàkkaar bu rëy ci bàkkaar yi. Te yonent yi Yàlla ñoŋal na leen ci def bàkkaar bu rëy. Kon seeni bàkkaar, bàkkaar yu tuuti la, yu ndaw, yoo xam ne su ko nitu kese defoon, Yàlla du ko jàppee bàkkaar. Kon nag bàkkaar la fa ñoom, waaye du bàkkaar bu leen Yàlla di jéppee ba tax mbugal leen, waaye nag dana leen ci punir. Mu mel ni suñ boroom mu ñu koy nettali ci Alquran, waaye ki mu ko nettali nag moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ngi koy nettali ci Alquran ne ko: maa ngi lay yedd ci suuratu Nasr, mu di iza jaa nasrullahi wal fath. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeroon lool, dafa xeroon lool ci Quraysh yépp dugg ci lislaam. Bu sañoon daal ku bokk ci Quraysh rek jullit ngay nekk. Yàlla na too ko nag ay bàyyi boppam gën ko weddi. Abu Jahlin weddi ko, Abu Lahab weddi ko, baay bi ko yar sax gëmu ko. Loolu nag defoon naqar ci xolam, def tiis ci xolam lool sax. Tabaarakallaahu.
Ba goroom sax gëmu ko, mooy ki mayoon Zeynab. Waxuma sax xëram ci Quraysh, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeroon na sax ci arab yépp dugg ci diine, xeroon na képp kuy doomu aadama rek dugg ci diine, ndax njëriñ lim ci gis. Loolu mu defoon mettit ci xolam di ko xalaat, Yàlla da koo xamal ne ko bàkkaar bu ndaw la ci yow. Moo tax ca iza jaa nasrullahi Yàlla di ko sant pour mu jéggalu. Waaw, mu defal ko ci saar wi, wan ko ne ko yaa ngi jaaxle, waaye sag jaaxle danaa ko dindi, ndax danaa ubbi Màkka def ko mu di dëkkub jullit. Tey boo duggee Màkka yéeféer amu fa, ñépp dugg ci diine. Yàlla moo ko bëggale woon loolu, ne ko da nga ubbi Màkka, mooy dëkk bi la gën a jaaxal, da nga fa dugg, da nga fa dellu, dana nekk ci say loxo. Waaw, waaye nag bu loolu amee na nga tuub nag sa bàkkaar bu ndaw bi nga def, te mooy mettitlu bi nga mettitlu say mbokk nekk gi ñu nekk yéeféer, loolu sa yoon nekku ci, ndax kay jub wala muy dëng, xikma ba man rek maa ko xam, ci man rek la aju. Moo tax Yàlla wax ko ne ko iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fa sabbix bi xamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Kon loolu rek ngay gis ne loolu ko metti woon, ndax kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam shadid al xirsi ala imaani nnaas wa xaasatan qurayshan wal arab. Fa atat hadihi al aya tabshiratan wa tadkira tudakkiruhu bi anna hada lamam, yani lamamun, yani saxirun min aldunub. Waaye danga koy dégg rek min baabi xasanaati al abraar, min baabi xasanaatul abraar sayiatul muqarrabin, foofu rek nga koy dégge. Moo tax suñu boroom nag di ko xamal ci alquran ne ko huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mumin. Loolu ci machi am la. Yàlla nee na ma bind doomu aadama, waaye fokk am ci ñoo xam ne daañu nekk ay yéeféer, fokk am ci ñoo xamante ni itam daañu nekk way gëm. Kon àdduna ba muy tukki noonu rek lay demee. Danga fi gis ñu gëm Yàlla, gis ñu ko weddi. Kon nag loo xër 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 moo tax mënoo fexe ba nit ñëpp gëm Yàlla. Kon loolu nga xamante ni moo daloon Yunus moom itam ci ay nitam, te mooy mu bëggoon ñoom ñëpp ñu gëm, ñu bañ mu mer. Loolu Yàlla teel na ci artu yonent bi, ndax gis nga yonent Yàlla Yunus, Yàlla da ko seetaan ba mu dugg ca kàmb ga, te mooy jën wi mu mer génn, jën wi wann ko. Yàlla seetaanul yonent bi, daf ko teel a yëgal ne ko dana ko jàppale. Waaw, defal ko. Loolu nag mbaaxu Yàlla la, ndax Yàlla moom fi mu teg yonent bi tegu fa kenn. Moo tax ñu ne Yàlla seetal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yu bari, seetal na ko ci xelam, seetal ko ci bëtam, seetal ko ci xolam, seetal ko ci dënnam, ci turam, ba ci ki ca ba ki ko jàngal muy Seydina Jibril, mu xamal ko ne ko ku sell la, ku set la. Waaw, seetal ko ci dëggoom, mujj ko nag seetal ci lépp, nga xam ne yonent bi amul dara lu tilim ci moom. Waaw, fu mu ko seetalee ci xelam, Yàlla teel na wax nit ñi ne yonent bi du dof. Te buñ dee wax xel mu sell mi, ba nasaraan yi sax di wax ne kii Jésus waxoon, ki yonent Yàlla Isa waxoon ne nanu ko xaar mooy boroom xel mu sell mi. Yàllaa ngi junj nit ñi ne boroom xel mu sell mi moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaysu zakkaahu fi muxkami tanzilihi, zakkaahu fi aqlihi wa qaal maa dalla saaxibukum wa maa gawa. Yàllaa ngi wax nit ñi ne Kii ma yónni ci yéen mooy boroom xel mu sell mi. Waaw, Yàlla ne ma dalla, réerul, saaxibukum, seen àndandoo bi, saaxibukum, kii ma yónni ci yéen day sànkuwul. Kon nag lum leen joxañ rek ak njub la. Xel mu sell la yor. Waaw, te wa ma xawaa, yaradikuwul. Waaw, beewul, yaradikuwul. Kon nit ki bu fekkee xelam dafa sell ba pare mu am yar, lu mu def rek daanaka noona la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn sañul mu wax ba noppi, tabarakallahu, ngay am sañ-sañu teggi li mu wax. Moo tax ñépp doyloo waxam. Waaw, képp kuy jullit bu ne li yonent bi moo ko wax rek, amatoo ci xalaat lu dul jëfe, ndax ma dalla saaxibukum wa ma gawa. Yàlla setal ko ci xoolam, ndax ku yaru woon ni muy xoole la. Waaw, ma zaaga al basaru wa ma taxa. Waaw, ma zaaga al basaru wa ma taxa. Dañ ne nit su duggee ci kër jàmbur na yar bëtam. Waaw, su duggee ci kër jàmbur na yar bëtam. Waaw, ndax di xool fu ne ñàkk yar la. Bu duggee ci kër di xool fu ne, bu duggee ci néeg di xool fu ne, ñàkk yar la. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla woowee ci kaw, tabarakallahu, pour ganale ko, di ko won ay kéemtaanam ci kaw, suñ boroom nee na li ma seetlu ci moom mooy ku am yar la. Waaw, nee na ndax bëtam débordewul. Waaw, ku yaru la ca na mu doon xoole. Ma zaagal basaru wa ma taxa. Mu dellu ko sellal moom Yàlla ci xolam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ma kadaba al fuaadu ma raa. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu la wax ci làmmiñam rek fekk na booba xol ba jàpp na ko. Kon bari na koo xam ne lam lay wax ci làmmiñam xol ba jàpp ko, kon du workat. Waaw, du workat, lu mu la wax rek moo nekk ci moom. Waaw, lu mu jëf itam moo nekk ci moom. Nee na mu setal ko ci dënnam. Alam nashrah laka sadrak. Ku yaatu dënn la, ku xajoo ñépp la. Moo tax li ñuy tuddee masla moo ko gënoon a mën ñépp. Waaw, mu setal ko ci turam. Amul benn tur bu gën turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn tur bu gën turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw turu Yàlla. Ndax yonent bi Ahmad la tudd, mooy ki gën a mën a sant Yàlla ñépp. Mu dellu tudd Muhammad, mooy ki Yàlla gërëm ba santal ko boppam. Ahmad di tur wi ko malaaka yi xame ak malaul aala. Muhammad di tur wi ko nit ñi xame fii ci suñu àdduna. Moo tax suñ boroom wax ko ne ko wa rafa'na laka dhikrak. Ni nga siiwee fii ci suuf ba ñépp xam la, te ragal naa ne léegi ay noonam a ko gën a xam. Waaw, noonam yi xam nañu ko ba iñaane ko li ko Yàlla may. Moo tax léeg-léeg caricature yi ngay gis yépp du dara lu dul kañaan la rek. Waaw, ndax seen abaaxira yi ñu am yépp, muy seen génie yi ñu am yépp, gis nañ ne ñoo mujj jamono. Yonent bi moo leen jiitu, waaye moo leen gën a siiw, moo leen ëpp daraja, moo leen ëpp xorma ci nit ñi. Waaw, tabarakallahu, te li mu indi moo gën a dëppook jamono, donte époque ba mu dund moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bu yàgg la, waaye lépp lu mu wax boo ko tollaleeg jamono mu dëppook moom. Tabarakallahu, moo tax tubaab yi wala noon yi, yéeféer yi, yëkkati gi Yàlla yëkkati turam ba àdduna yépp xam ko, mu dellu yëkkati turam ba aalamul ulwi yépp xam ko.
Loolu suñ boroom subhanahu wa taala mu ñu koy wax ci alquran ne wa rafa'na laka dhikrak. Kon amul ku gën a yëkkati ku tur sayyiduna Muhammad, rawatina suñ jamono bii nga xam ne wax dëgg Yàlla suñu maas gi sopp nañu ko, bëgg ko ba kenn ku ne yaa ngi ko yéene turandoo. Ñi amagul soxna sax yéene nañu ko turandoo, waaw. Ñi ko am di xaar yéene nañu ko, ñu ngi koy mébét. Ñi ko jot a am tuddee nañu ko. Tax daanaka kër goo dugg rek, waaw, gis nga fa sayyiduna Muhammad. Muhammad nag dafa bari tur, ndax Murtada ci la bokk. Ñi nga dégg ñu leen di wooyee taala yépp, tabarakallahu, Muhammad la nu tudd, ndax Murtada mooy taala. Wolof day yàq Mortala, Murtada, ndax daa ñoom mënuñu ko prononcé, L rek lañ koy jànge. Muntaqa mu ngoog, Mansour mu ngoog, waaw, Mustafa mu ngoog, ñooy tur yooyu yëpp Muhammad lanu. Amadou yi ngeen déggeek Madeek Moodoog yëpp Muhammad la. Kon daanaka dañ cee roy suñu mag ñi, waaye nag bu ñu góorgóorlu woon bay tudd tur wi, tabarakallahu, na mu gën a rafete, bañ ko yàq moom moo gën. Ndax turam wi ni ko Yàlla fonkee ba yëkkati ko, tudd ko na mu ko tuddee rek moo jaadu. Wa rafa'na laka dhikrak. Kon nañuy wax Ahmad bañ di wax Amadu, nañuy wax Muhammad bañ di wax Moodu. Waaw, Muhammad bañ di wax Moodu. Yaasin sax ci tur yi la, ngir jigéen ñi barkeelu ci. Yaasin ci tur yi la, waaw, ndax jigéen ñi barkeelu ci, tabarakallahu. Moo tax fu ma fekk ku tudd Yaasin rek ma ne la Muhammad nga tudd, yow turu góor nga yor. Waaw, jigéen ñi kon yonent bi am na ci turandoo mooy ñi tudd Yaasin. Mu mel ni suñ boroom nangul woon sax malaaka mu ñàkk daraja, ndax malaaka yépp am daraja, waaye ki ëpp daraja ci malaaka yi moom la doon yebal ci moom, muy Seydina Jibril. Suñ boroom ne allamahu shadidul quwa. Mu ngoog. Kon ki ko jàngal muy Seydina Jibril, suñ boroom nee na boroom kàttan la ci xel, waaw, boroom kàttan la ci lépp loo xam ne Yàlla teg na ko ci loxoom, mu war koo doxal nam ko war a doxale, dara du ca wàññeeku, day mat sëkk. Kon li Yàlla joxoon Seydina Jibril pour mu indi ko ci yonent bi amul lu ci wàññeeku, def na ko ci gën jaarafite anam. Waaw, ndax kilifa piir la yebal ci moom, muy Seydina Jibril alayhi salaam. Mu mel ni suñ borom setal ko itam ci dëggoom, ne maa ko bind, waaye xam naa ne bu ngeen bëggee gis ku dul fen mooy moom, bu ngeen gisee ku dul wax caaxaan mooy moom, moom lu mu wax rek dëgg la. Waaw, moo tax ba ci ni mu doon kafe, lépp lu muy kafe rek dëgg la. Ñu koy misaal ca kam waxoon ne doo dugg àjjana, mu ne ko lu tax, mu ne ko màggat nga, mu jooy, mu ne ko xam naa ne day ci kaf laa ko waxe, waaye dëgg la, ndax àjjana ku fa nar a dugg boo dee màgget Yàlla dalay delloo ba nga nekk ndaw. Kon màggat amu fa. Ña màggetoon ci àdduna bu ñuy dugg àjjana ndaw leen fay dugge. Soxna si soog a ree. Kon wuute naag suñu jamonoy léegi yi nga xam ne daanaka fen moom dañ ko def rek modd. Te defe naa ne weer wii ñu nekk sax di weeru avril, tabarakallahu, mooy weeru ñi dul wax dëgg. Waaw, te fen nag mu ngi bokk ci bàkkaar yi gën a rëy, wala mooy bàkkaar bi gën a rëy gannaaw bokkaale. Soo demee ci Laxdari mu ngi koy wax, xaraam na ci mukallaf bi muy fen, soog a tudd bàkkaar ya ca topp. Kon yooyu gën a suufe, bi mu tudd moo gën a rëy. Mu faf moom suñ boroom sellal lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zakka kullahu. Fan la ko sellalee? Mooy bi mu ko waxee ne ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Kon nag faf na léppam daal di sell ba mu mujj nag kawe ci jikko ba àgg ca foo xamante ni kenn séenu ko, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag mu am tabarakallahu maqaama boobu. Moo tax suñu boroom subhanahu wa taala di ko nettali ci alquran nag, di ko wan ci yar bi mu koy yar, ne ko amoon na koo xam ne ab yonent la, dafa gaawtu woon ba dugg ci musiba. Yow nag bëgguma nga jaar foofu. Moo tax mu koy tette tabarakallahu di ko nettali histoire démb, ne ko wa inna yunusa la min al mursalin iz abaqa ila al fulki al mashxuun. Yunus ci ñi ma yónni la bokk, dawoon na nag jëm ca gaal ga feesoon dell ki nit. Fa saahama fa kaana min al mudxadin. Ba mu fa duggee nag gaal gi am problème ci biir géej gi, ñu bantale. Fa saahama ahlu safina, nee na waa gaal ga daal di bantale nag. Fa kaana min al mudxadin, mu bokk nag ca ña bant ba dal, te moom kenn la. Waaw, waxinu alquran la rek, moom la bant ba dal. Fa alqawhu fi lbaxri, ñu sànni ko ca géej ga moom Yunus. Suñ borom ne faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim. Nee na jën wa nag daal di koy wann. Faltaqamahu yaani ibtalaahu, daal di koy wann nag alxuutu jën wa. Waaw, ci suñu ndigal nag la ko wanne, ndax ñoo ko digal ne ko am na suñu jaam boo xam ne daal dafa xaw a juyoog ñun tuuti, ndax dafa génn te amu ci ndigal, tax ndigal baax na. Nee na moo tax digal nanu la nga wan na ko. Faltaqamahul xuutu, jën wi wan na ko ci ndigalu Yàlla. Suñ boroom nee na maa ngi lay nettali yow Muhammad melukaanu Yunus ca biir jën wa. Nee na wa huwa mulimun, nee na ku doon yedd boppam la ca biiru jën wa, ndax biñ ne jën wi wan na ko, jën wi wan na rek la ci am, waaye nag lay dox ci biiru jën wa man Yàlla maa ko xam, te mooy fexe naa ba biiru jën wa am oxygène bu muy noyyi tabaarakallaahu ba du fa deewee. Waaw, ñu ne wa huwa mulim aatin bi ma yulaamu alayhi, bi maanaa def na lu ñu koy yedde ci kilifa gu toll noonu. Ñi ne déedéet, wa huwa mulimun nafsahu, bi maanaa daf doon yedd boppam ne ah li ma def de jaaduwul, tooñ naa sama borom, ba muy génn waroon naa xaar ndigal, gaawtu naa. Léegi nag rëccu googu mu nekkee woon di yedd boppam dafa tolloon ci an nafs allawaama, an nafsul amaara bi suu moo ko dugal ci li mu def, mu génn te tàggoowul. Ba ko jën wa waddee na wannee nag an nafsul lawaama commencé wax ak moom di ko yedd. Waaw, moo tax nafsul lawaama di ko yedd, muy yedd boppam. Moo tax nit ki bu tolloo foofu dafay faral di tuub lu bari. Boo demee ba boo defee bàkkaar rëccu, boo defee bàkkaar rëccu, waaw, rëccu googu mooy indi nga tuub, mooy indi nga jéggulu. Waaw, moo tax ku dul yedd sa bopp doo jéggulu. Waaw, moo tax nit ki balaa tëdd war na xisaab boppam li mu def ci bëccëg bi. Waaw, lu ci dëppoowut ak lu Yàlla bëgg, lu ciy bàkkaar mu jéggulu ko. Waaw, ne bu ëllëgee dootuma ko defati wala dootuma ko defati sama giiru dund. Waaw, waaye Seydina Yunus alayhi salaam yedd na boppam, yedd googu jural ko rëccu, rëccu googu jural ko tuub. Mu daal di wax baat ba nag ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha, amul benn buur, illa anta, budul yow, yow Yàlla, yow rek yaa fi ne. Subhanaka, maa ngi lay setal di la soril lépp lu dëppawut ak yow, lépp lu yeyowul ak yow. Inni wér na ni ki man Yunus mi min alzalimina, maa ngi bokk ci way tooñ yi, tooñ naa la, jéggal ma. Suñ borom ne nag kàddu boobu neex ma lool, ndax man sama jaam bu ma tooñee danaa mer, waaye bu ma jéggaloo ma kontaan. Mu ne waaye nag gis nga baat boobu li muy tuuti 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 yépp, bu ko waxul woon biir ba mooy nekk biiru jën wa mooy nekk bàmmeelam ba keroog saa di taxaw. Waaw, biiru jën wa mooy nekk bàmmeelam ba keroog saa di taxaw. Gis nga Yàlla li koy mer loolu woyof la, wante itam li koy bégloo lu woyof la.
Te jaam bu ne ñaar ñu woyof yooyu war nga ko xam. Nit dana wax benn baat mu tuuti lool. Waaw, benn baat danga ko wax mu tuuti lool, Yàlla jéppi la ci lool ba yéene la safara. Muy baat boo xam ne dafa jëm ci wàllu bokkaale. Waaw, tax tabaarakallaahu te yomb nanu. Waaw, làmmiñ moom dafa xaw a yéeme, wante itam làmmiñ ni mu la mënee dugal ci musiba, noonu la la mënee fàggul itam ay tiyaaba, noonu la la fàggool ay yiw yu bari. Te mooy nga wax ci subhanallah, wala nga wax ci laa ilaha illallah, wala nga wax ci astaghfirullah, wala nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën na la fàggul yiw yu bari. Xoola kàddu bi, suñ borom nee na bu ko waxul woon, nee na kon jën wa mooy nekk bàmmeelam, biiru jën wa. Waaw, fa lawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yubaathuun. Loolu la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bu bokkul woon ci ñuy zikar di ma jéggulu te di ma setal, ndax al musabbihin mooy ñi nga xamante ni moo di azzakirin, mooy ñiy zikar. Waaw, moo tax zikrullahi listigfaar ca la bokk, te mooy maa ngi lay jéggulu yow Yàlla. Laa ilaha illallah nag moo joggati zikar, ndax nit waxul lu ko gën julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, même asmaullahi alxusna yi deme ni ki Allah, waaw, di ko wax, yooyu yëpp dafay bokk ci zikar. Boo ko dee wax da ngay am tiyaaba, da ngay am itam ngërëmal Yàlla. Mu mel ni kon baat boobu mu wax, aaya boobu mu wax, suñ boroom nee na bu ko waxuloon, nee na kon biiru jën wa mooy nekk bàmmeelam. Ndax ñu bari dañu wax ne nu suñ boroom mënee wax ne la labitha fi batnihi ila yawmi yubaathuun, dana des moom Yunus ca biiru jën wa ba ñuy dekkal jaam yi, xanaa kon jën wa du dee. Am na ñoo xam ne loolu lan wax, dañ ne xanaa jën wa du dee bu fekkee kon dafay des rek. Ah, boroom xam-xam yi ne aha kay, Yunus dana dee, ndax àdduna ay fan la fi am. Jën wi itam dafay dee, ndax àdduna ay fan la fi am. Waaye nag la nga fay dégg rek mooy même bu fekkee jën wi dee na te fekkoon Yunus deewul itam, du mën a génn ci biiru jën ba, fa lay nekk ci machi a Yàlla ba bisu deeyam jot mu daldi dee. Ñoom ñaar ku ci njëkk a dee sa morom itam du tax nga tàqalikook sa morom. Kon jën wi mooy nekk bàmmeelam, mooy nekk cercueil bi nga xamante ni moom la tubaab yi jël daaj ci nit kaste ko, ñu dugal ko ci biir tabaarakallaahu. Kon nag bépp keesu néew boo gis na nga ko nirole ak biir wa nga xamante ni mooy biiru jën wa wan noon Yunus tabaarakallaahu. Kon foofu dafa mel ni Yàlla daf ñu fay jàngal ne nit mën neen ko daaj ci kees, kees ga nekk bàmmeelam, ñu dugal ci biir suuf. Ndax kat Yunus ci boppam biiru jën wa mënoon na nekk bàmmeelam, waaye nag la tax mu mucc ca mooy baat bi mu wax: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Moo tax suñ boroom subhanahu wa taala wax ne bi mu waxee lii, waxoon naa leen nag ci waxtaan wi ñu génn ne fa lawla annahu kaana min almusabbixin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athuun. Daañu ko jàng di ko tafli ci ndox, di ko jox koo xam ne biiram day metti. Waaw, bu ko naanee Yàlla mën na sereel biir ba, wala sax mu tabaarakallaahu faj jàngoro ji. Suñ boroom nee na bi mu waxee kàddu boobu, mooy ñaan googu ñu fi tudd, jéggalu googu mu def, ba mu ko waxee nee na fa nabadnaahu bil araai wa huwa saqim. Waaw, fa nabadnaahu bil araai wa huwa saqim. Nee na fa nabadnaahu, ñun ñoo digal jën wi. Waaw, amarna al xuuta bi nabdihi, ñoo digal jën wi mu ne ko sànni ko nag, gëq ko. Yàlla ne ko jéggal naa ko, gëq ko. Waaw, suñ borom ne fa nabaznaahu, ñun ñoo ko gëqaloo jën wi bil araa yi, nee na ca tefes ga. Al ara moo di as saaxil. Ñii ne al ara mooy al ard allati la nabata biha. Waaw, suuf soo xam ne daal gàncax amu fa, ñax amu fa. Boo dee xool tefesu géej ñaare, tabaarakallaahu, doo ci gis ñax. Kon mën nanu wax ne ca tefes ga la ko gëq. Te ku ne xam ne ne tefesu géej itam Yenn garab yi di fa sax noonu ci li gën a jege ndox mi dana jafe, xëy na boo demee ba ca kaw tuuti. Wante foofu mu ko gëq moom jën wi, bi mu jégguloo boroomam wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, Yàlla wax jën wi ne ko gëq ko ndax jéggulu na te baal naa ko. Jën wi bi mu ñëwee ba ci tefesu géej gi fa la ko gëq. Kon mën nañu jàpp ne jën la woo xamante ni mëne na jéeri, mëne na jéeri, ndax am na ci xeetu yiy dundeek biir géej yoo xam ne mën nañoo dund ci biti, mën nañoo dund itam ci biir. Lu demee ni ki jësit, waaw, mën naa dugg ci biir ndox mi, tabaarakallaahu, mën naa génn itam dund ci biti. Waaw, xam naa kon jën wi daal boo dee xool jën wu mel noonu la, wala boog mbindeef la bu nekk ci biir géej bu ñu tuddee alxuut. Moo xam ban xeetu mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi, ndax wa yaxluqu ma yasha. Waaye daal la ko wannoon moom xam naa ne daal mën naa dund ci biir ndox, waaye mën naa dund itam ci biti ndox, ndax génn na ba ci biti mu gëq ko. Nee na fi mu ko gëq itam amul ñax, amul garab. Suñ boroom nee na waaye nag ci suñu kàttan ak suñu coobare saxal nañu fa garab. Wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Nee na wa anbatna saxal nañu ñun Yàlla alayhi, nee na ci kaw Yunus shajaratan garab min yaqtin. Waaw, ci laala moom yaqtin la. Yaqtin nag boroom xam-xam yi dañ ci werante, am na ñu ne, am na ñu wax ne naajo la, waaye loolu moom gisuma ko. Li ma gis moo di attiin ak almaws. Waaye garab gi daal wax ne weñ du ca tag. Garab gi nga xam ne Yàlla saxal na ko ci wetu Yunus, bi ñu ko gëqee, bi ko jën wi gëqee, garab googu daal am na ñu wax ne figg la. Figg dafay xaw ne roog gang. Xam naa ñi nga xam ne daañu dund ci réewu tubaab yi daañu ko gis lu bari, ndax bari na ci ñoom lool ak tiin. Nee na am ñu wax ne almawz, am na ñu ne banaana la garab ga. Waaye garab ga daal boroom xam-xam yu bari wax nañ ne weñ du ca dal, weñ ñemewu ko, ndax melukaan wi nga xamante ni moom la Seydina Yunus amoon, ndax tàngooru jën waak melukaanu biir wa dafa xawoon a jàpp yaram wi ba nga xamante ni boo ko fekkoon ca barab ba da ngay foog ne cuuj bu ñu suqi ay donxam lanu, ab cuuj. Waaw, cuuj nag mooy doomu ganaar bu ñu suqi ay donxam. Waaw, noonu la yaram wa mel, tabarkalla. Moo tax bu fekkoon dafa nekk ci barabu weñ, mën naa am weñ yi gaañ ko, suñ borom aaree ko noonu. Waaw, ñu tabarkallah fa mu nekk weñ am na fa accès pour dem fa, ndax dend foy foy la boo xam ne dara nekku fa, waaye Yàlla saxal na fa garab goo xam ne weñ ñemewu ko. Gis nga puune yi sax, waaw, seen woyefaayu der moo tax weñ di leen gaañ. Waaw, te booba puune moo ko gën a dëgër der. Kon bu fekkoon ay weñ a nga fa daañu ko sonal te daañu ko gaañ. Suñ borom aaree ko garab googu. Ñi ne nag garabu tabarakallahu banaana la, dañ ne xob yi dafa rëy ndax moom la sàngoo ngir tàngoor bi bañ ko gaañ, kerloo ko. Ñi ne fegal na ko naaj wi, lal na ca tëdd, nee na itam dagg na ca meññant ma lekk. Suñ boroom subhanahu wa taala loolu la ko dimbalee. Ñu ne waaw, lu mu doon naan nag fu mu ko jëlee? Boroom xam-xam yi wax ne dafa amoon lu ñuy tuddee alwaalatu, am ñu ko tuddee alwialatu, moo di alxazala, mooy benn kéwél la Yàlla tàggat mu ñëw muy nàmp ci weenam ba kàttanam dellu si. Waaw, suñ boroom subhanahu wa taala foofu la jaar ak jaamam bu baax bi, te dara tegu ko ko lu dul tabarakallahu sàggane li ñuy tuddee ndigal. Léeg-léeg nit ñi nga xam ne Tabarakallahu, fonk ñu ndigal, dañ lay wax rek naa mbir yi ñëpp a ko bokk wala nangam ak nangam, tabarakallah. Waaye fonk ndigal mooy fonk kilifa, te Yàlla dafa bëgg kilifa. Kilifa dafa am solo. Waaw, tax na kilifa gàllaaj la. Waaw, moo tax julli li muy foor foor moom la nit di jege Yàlla. Gi am kilifa moo ëpp daraja gi amul kilifa. Julli gi am kilifa mooy gi nga defee ci jàkka wala gi nga defee ci mbooloo, dafa am imaam, tabarakallahu. Kon mu mel ni suñ boroom subhanahu wa taala li ñuy jànge fii mooy bëgg na ko koy tudd, ndax kontaan na lool ci tudd bi ko Yunus tudd ca biiru jën wa, ca ñetti lëndëm ya. Kontaan na ca ba wax na yonent bi ne ko bu ma tuddul woon, nee na kon ba biiru jën wa mooy nekk bàmmeelam. Waaw, moo tax bi ñu jiiñee malaaka yi ne leen yéen dey ay doomi Yàlla ngeen, ci ñoom xam gu ñu xam, ñoom dañoo daldi deltu gannaaw, seetal seen bopp, ragal. Te wax nañu itam ñi leen ko jiiñ di ay nit, jàppee na malaaka yi doomu Yàlla lanu, comme léeg-léeg li ñuy faral di def suñu yenn kilifa yi gëm leen ba di leen taqdis. Taqdis mooy nga yéegal sa sëriñ ci cellte ba foog ne dépassé na doomu aadama. Bu ko defee xeetu garaat bu ne nga jox ko ko. Am na ñu ko joxoon malaaka yi ba wax ne al malaikatu banatullah. Waaw, malaaka yi ne subhanallahi amma yasifun. Loolu ñuy waxal Yàlla tabarakallahu, di ko wutal wujju, di ko wutal ndend, ñun de sori nanu loolu. Waaw, moo tax ñoom ñu xam seen bopp lanu ñu wax ne wama minna illa lahu maqaamun maalum. Bi maana ñoom malaaka yi xam nañu ne amul kenn ci ñoom lu dul ba am nga barab boo xam ne moom la la Yàlla sédde ci kaw asamaan, fa nga toog di jaamu Yàlla. Kon ki nga jàpp ne mooy Yàlla ci yow, moom xam na ne mbindeef la, xam na boppam, xam na itam lay cëram ci jaamu Yàlla. Waaw, moo tax malaaka yi sax di leen di xamal nit ñi ne li Yàlla gën a bëgg bokk na ci ñu koy sàbbaal, waaw, di ko màggal. Ñu xamal nit ñi ne wa ma minna illa lahu maqaamun maalum, bi maana wa ma minna ma'shara al malaika ahadun fi samawati yacbudu Allaha fihi, yani illa lahu maqaamun maalum fi samawati yacbudu Allaha fihi la yatajaawazuhu. Kon malaaka yi ñoom kenn ku ci nekk am na fu la Yàlla teg nga koy jaamu. Ñoo koy nettali, ñu wax ne wa inna la nahnu saafuun. Ñun ñi ngeen jàppee ay Yàlla bay wax ne ñooy doomi Yàlla yu jigéen yi, ñun de suñu yitte nekkul lu dul sàppe sàppe su jekk, yemale suñuy ndëggu ak suñuy mbagg di jullil suñu boroom. Moo tax ci malaaka yi lanu royee sàppe ci julli, wa inna la nahnu saafuun. Waaw, moo tax ku xeeb sàppe ci julli dese nga xam Yàlla ni ñu koy jaamoo. Malaaka yi ci kaw di ko jaamu dañoo sàppe sàppe yu rafet, rang yu rafet, tabarakallahu, di ko jaamu. Xataa suñu président Macky Sall ci 4 avril bi ñu génn bërki démb, gis ngeen ne soldaar si ñu ngi sàppe sàppe yu jekk, ñiy maaj ñu ngi sàppe sàppe su jekk, tabarakallahu. Waaw, ñu yemale nit ñi, maaj bi rafet lool, tabarakallahu, mbooloo mu jàll rafet lool, tabarakallahu. Ah, xolam di bég ci loolu, te ay nit rek ko def, te tabarakallahu lu ñu ko defee du sunna du farata.
Màggal suñu indépendance rek a tax ñu koy def, waaye da ngay gis ni ci xol di bége. Suñ borom itam noonu la bëgg a gisee ay jaamam yu ànd boole seen xol sàppe sàppe julli. Waaw, ndax malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñoom noonu la seeni sàppe rafete. Moo tax benn waaye wax na ma ne ma rafetal sàppe ci jàkka, mu ne dana jafe ci suñ jamono. Nee na fenn rek laa xam ne sàppe rafete na fa, mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo jàngal nit ñi naka la ñuy sàppe ci julli. Moo tax imaam dafa war a am yitte bu julli taxawee, mu am yitte ci sàppe si jekk. Waaye léeg-léeg nga dugg ci jàkka yi, tabaarakallaahu, duñu respecté sax sàppe yi. Xataa poto yooyu nga xam ne mooy nekk ci biir jàkka ji, ca poto yi normalement sàppe waru ci am, ndax dafay dox diggante ñiy julli, te diggante kiy julli ak moroomam dara warut a dox seen diggante, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ndax noonu la malaaka yi sàppe ci kaw. Ndax boo demoon fii ci kaw asamaan, amul foo mën a teg sa baaraam te malaaka tegu fa, te malaaka taxawu fa di jaamu boroomam. Ñii ñu nga sàppe sàppe bu jekk taxaw, ñii sàppe sàppe su jekk rukkoo, ñii sàppe sàppe yu jekk sujjóot, ñii sàppe sàppe yu jekk toog di taaya. Kon mboolem melokaanu julli am na malaaka yu range noonu di jaamoo Yàlla noonu. Moo tax malaaka yi wax ne wa inna la nahnu saafuun. Kon nag nanuy defar sàppe yi ci jàkk ji. Ndax yonent bi waxoon na ne feek sàppe yaa ngi jub ci jàkk ji, nee na mbagg yi di tegaloo, mbaggu borom daraja ak ki ñàkk daraja, mbaggu ki am kàttan ak ki ñàkk kàttan, mbaggu ki am alal ak ki ñàkk alal, miskin bi, tabaarakallaahu, ak seeni tànk ñoo jaxasoo ci jàkk ji. Ñoom ñépp ñu taxaw di jaamu Yàlla, jël Yàlla jox seen xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu sàppe yi di jekkee noonu, nee na seytaane du mën ci seen xol dara, du leen mën a féewale. Mu ne waaye nag saa bu ngeen négligé sàppe yi, joxu leen ko xorma bi ci war, daa ngeen julli ci jàkka ji waaye du ngeen bëggante. Waaw, daa ngeen julli ci jàkka ji mais du ngeen bëggante. Waaw, moo waral jàkka yi léegi bari xuloo, ndax yar ak teggin bañ ca soxla ci julli gaag ya ca topp, waaw, sàmmonte wuñu ko. Moo tax Sidi Hadji Malick Sy bind ci téere tuddee ko adabul masjid. Waaw, jaadu na ci taalibe bu ne jël ko jàng ko, wala ustaas yi jël ko di ko waaraate ci jàkka yi, mooy discipline u jàkka. Wa inna la nahnu saafuun. Kon nag balaa ngaa mën a tudd Yàlla mu nangu wala nga jaamu ko mu nangu, dafay fekk yar ak teggin am ba noppi. Malaaka yi wane ne ñoom xam nañu seen bopp, ba lu ngeen ñu yëkkati yëkkati, ñun xam nañu ki ñi ñu doon ñan lanu. Moo tax waaja dañ ne ko yow day yaa fi raw, mu ne waaw waaw. Jikki ñu ne ko yow daal waliyu nga, mu ne waaw waaw. Ñu ne ko yow day xutbu nga, mu ne waaw waaw. Xawsu nga, mu ne waaw waaw. Maqaama buñ ko jox rek mu ne waaw waaw. Yonent nga, mu ne waaw waaw. Ndax nit ñi léegi bañatuñu sax yonent. Yonent nga, mu ne waaw waaw. Waaye bañ ne ko Yàlla nga, mu ne parce que lu tax? Parce que xam na ni dugal nañ ko foo xam ne dañuy rëq ndiggam léegi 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 léegi. Kon malaaka yi bañ waxee ne ñoom ñooy doomu Yàlla yi, te Yàlla bu amee doom rek doom ja day nekk Yàlla, ñoom dañ ne wa ma minna illa lahu maqaamun maalum. Lu ngeen mënti wax daal, ñun kenn ku ne ci ñun xam nga sa place, xam nga fa ngay yem. Waaw, wa inna la nahnu saafuun. Ñun daal li ñu xam mooy am na ku ñuy sàppeel di ko jullil, kon kooku mënuñu nekk lu dul jaamam. Wa inna la nahnu almusabbixuun. Wér na ni ñun malaaka yi duñu dañ mukk di zikar Yàlla, di zikaral Yàlla. Daañu def ay géew di ko zikaral, daañu def itam tabaarakallahu ay sàppe yu jëkk di ko zikaral. Ñun loolu la ñu xam. Moo tax tasbiix am solo.
Te Yunus looloo ko ci muccal. Moo tax suñ borom subhanahu wa taala indi na ci ñetti fi'l ci tasbiix. Wax na ci alquran sabbaxa, wax na ci alquran yusabbixu, wax na itam fa sabbix. Wax na ne sàbbaalal na Yàlla, muy sabbaxa. Wax na itam mu ngi sàbbaalal Yàlla di fi'lul mudaari. Kon bële maadin la, bi mudaari la. Indi na itam li ñuy tuddee fi'lul amr, te mooy fa sabbix bi xamdi rabbika wastaghfirhu, ak sabbix isma rabbika al a'la. Kon suñ boroom subhanahu wa taala nanu xam ne julleek woor ak azakaak aji màkk yépp ci la bokk, waaye itam zikar ci mbir mi la bokk. Nit ki dafa war di tudd Yàlla lu bari te di ko jéggalu. Waaw, moo tax ñu rafetlu baat bi nit ki di ko wax, te mooy baat bi nga xam ne moom la Yunus waxoon alayhi salaam, Seydina Yunus alayhi salaam. Waaw, ndax baat bi bi mu ko waxee ci la amee ngërëmal Yàlla, ci la ko Yàlla jéggale, ci la ko jën wa gëqe, ci la delloowaat ci nitam, Yàlla jox ko fa mbooloo mu bari, ba pare ñoom ñépp ñu ànd nag wamatu ci gannaawam. Loolu dara mayu ko ko lu dul baat bi mu wax. Moo tax suñ boroom subhanahu wa taala boo demee ci alquran wax na ci fi'lu maadin ne sabbaxa lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al azizu al hakim. Sabbaxa, sabbalal na Yàlla, setal ko ci lépp lu yeywut ak moom. Ma fi samawati, lépp loo xam ne rek képp ku nekk ci asamaan ak lu fa mën a ne ak lu mu doon, mu ngay sàbbalal Yàlla di ko tudd ci turam yu rafet ya. Nee na ci asamaan ak suuf yépp. Mu wax ne itam yusabbixu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Kon am na ñu ko sàbbaal ci jamono yi weesu, am na ñoo xam ne dañu ñu di ko sàbbaal ba léegi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, ndax lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moo tax mu digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag yow moom dama la digal nga may sàbbaal, te mooy di tudd sama tur. Waaw, di tudd sama tur. Moo tax ngalawaay yow jullit bi bul fekk koy wax laa ilaha illa allah nga ne ko li ngay def bidaa la. Waaw, comme ni ñu koy defee tijaan yi di leen tooñ, ndax tijaan boo xam ne yaa ngi ko fekk tabarakallahu ci biir jàkk muy néegu Yàlla, tudd fa sëriñam, tudd fa doomu sëriñam, tudd fa yaayu sëriñam, tudd fa jabaru sëriñam. Waaw, kan la fa tudd? Mooy Yàlla. Lu mu doon wax? Yàlla baal ma, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Loolu la tijaan bi zikar, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko waxee, nee na say bàkkaar danaan roteet di sotteeku, nee na comme tawu waame. Waaw, kon loolu kenn du fekk nit di ko wax nga ne ko li ngay wax waroo ko wax, ndax Yàlla waxoon na yonent bi ci suratu Nasr, fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu. Kooku li istigfaar la. Waaw, istigfaar la. Waaw, su ko defee astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, boo fekkee nit di ko wax, bu ko wax ne ko li ngay wax bidaa la, loolu du bidaa, sunna dëgg la, sharia dëgg la. Ba mu ca noppee itam mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa, ba mu jeex. Sayid Cheikh nee na siixa boo ko defee baax na, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bul fekk kuy julli ci yonent bi nga ne ko li ngay def bidaa la. Boo ko waxee weddi nga alquran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi. Yàlla moo ne sallu alayhi. Kon ku gëm Yàlla dangaa war a julli ci yonent bi. Yàlla nee na yéen ñi gëm sallu, julli leen. Ah, tijaan bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nga bëgg a wax ne li muy def bidaa la. Ah, loolu itam jar naa seetaat. Bi ci des mooy laa ilaha illa allah, mooy ñetteelu kàddoom ci jàkk. Waaw, ñetteel bi laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Ah, lan la Yunus wax? Laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min alzalimin. Tijaan bi ne laa ilaha illa allah. Kon nanu xam ne tudd Yàlla ci mbir mi la bokk. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne baat bi nga xam ne Yunus alayhi salaam doon na ko zikar, xormaal nga ko, respecté ko, tabarakallahu, mën nga cee jële njariñ lu bari. Ndax at tasbiixu huwa taqdiisu wa tanzih. Mu ngoog. Moo tax bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, jële neen ci wa an Saad bnu Malik radiyallahu anhu qaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ismullahi azza wa jalla alladi ida du'iya bihi ajaaba wa ida su'ila bihi a'ta daawatu Yunus ibnu Mata. Jële neen ci Saad bnu Malik radiyallahu anhu mu ne déggoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne turu Yàlla wi nga xamante ni loo ci ñaan Yàlla nangu, nee na boo ko ci ñaanee itam mu may la, nee na mooy ñaan nga Yunus ñaanoon. Qaal mu ne qultu, ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya rasulallah, yow yonent Yàlla bi, hiya li Yunus ibnu Mata xaas, ndax Yunus rek a moomoon ñaan nga, aw li jamaati almuslimin, wala jullit ñi itam mën neen ci jàpp. Qaala alayhi salaatu wasalaam, yonent bi ne ko hiya li Yunus xaasa, Yunus a ko moom ndax ci moom la wàcc, waaye walil muslimina ama, jullit ñépp nag ñoo ci bokk yem. Nee na ku ci ñaan Yàlla nangu. Mu ne ko alam tasma qawla Allahi azza wa jalla, xanaa dégguloo waxu Yàlla ba? Lan la wax? Yàlla nee na fa naada fi dhulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Nee na Yàlla wax na ne fa naada, nee na woo nañu moom Yunus fi dhulumaati, nee na ca ñetti lëndëm ya, ne an lii mbir tey mbir, laa ilaha amul benn buur illa anta budul yow, subhanaka tudd naa sak cell, inni ni ki man Yunus de kuntu, nee na nekk naa min alzalimina di bokk ci way tooñ yi. Yonent bi nee na xanaa dégguloo ba mu waxee loolu Yàlla ne fastajabna lahu, nee na wuyu nanu ko te nangul ko, wa najjaynaahu, ñun ñoo ko musal sax ci sababu loolu mu ñaan, minal ghammi, ci tiis ak njàqare boobu mu nekkoon. Yàlla ne ko wa kadhalika, noonu rek nun jël muminina, noonu lay musale ñi nga xamante ni dañoo gëm. Waaw, suñ borom nee na ba muy waxee ñaan gi fastajabna lahu, yonent bi nee na Yàlla nee na dafa nangu ci saasi. Waaw, dafa nangu ci saasi. Moo tax sax nangu ga am na werante bu ci am, am na ñu ne ca bis ba la Yàlla nangu, am ñu ne déedéet nanguwul ca bis ba, gannaaw 3 fan la nangu. Am ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet gannaaw 7 fan, am ñu wax gannaaw 20 fan, am ñu wax gannaaw 40 fan. Waaye bi gën a wér daal mooy ca bis ba, ca bis ba mu ñaanee Yàlla wax wax bi ci la Yàlla gëquloo jën wi. Kon am na ñu wax 3 fan, am ñu wax 7, am ñu wax 20, am ñu wax 40. Waaye bi gën a wér daal mooy boo ñaanee, boo waxee baat bi mën nga am chance Yàlla nangul la ci saasi, waaye dafay fekk loolu nekk martaba bu rëy ci yow, ngay boroomi mbir. Waaw, jël laa ilaaha illa anta zikar ko rek ci bis bi la nga ca soxla woon nga am ko. Am na ñoo xam daañu toog 3 fan Yàlla nangul leen, am ñoo xam ne buñ ko zikaree 7 fan Yàlla nangul leen, am ñu koy zikar 20 fan Yàlla nangul leen, am ñu koy zikar 40 fan Yàlla nangul leen. Moo tax am na ñoo xam ne tarbiya bi dañ ko kale ci 40 fan. Neneen boo ko dee zikar tabarakallahu aaye bi nee na soxla boo ci yéene Yàlla mën na koo faj, daañ ci ñëw. Moo tax suñ boroom subhanahu wa taala nee na daal ba Yunus waxee loolu fastajabna lahu, nangul nanu ko, wa najjaynaahu min alghammi, ñu dindi ko musal ko ca njàqare la. Wa kadhalika nunjil muminin, noonu rek nag la ñuy musalee ñi gëm. Waaw, yonent bi ne fa huwa chartullahi liman daa biha, nee na loolu mooy chartu Yàlla, mooy principe am Ci képp koo xam ne ñaan na ñaan gi, nee na Yàlla fokk mu nangu, fokk mu musal la. Wa fi riwaaya: ma min maridin yad'u biha 40 marra illa u'tiya ajra shahidin, fa in bari'a min maradihi gufirat zunubuhu. Am na ci beneen riwaaye ci xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul kenn ku feebar koo xam ne ci biir feebaram mu ngi ñaan ñaan gi 40 fan yu tegaloo, 40 jours yu tegaloo, lu dul ba Yàlla may na ko benn mu dee ca feebar ba, mais bu ca dee dafay nekk shahid, day nekk martyr. Su fekkee deewu ca nag wér na, dafay wéraale ak set wicc ci bàkkaar, ndax Yàlla da koy jéggal bàkkaaram yi, ndax tarbiya boobu mu def ci biir feebaram, jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Kon ki feebar jàng ko, benn mu dee nekk shahid, wala mu wér set wicc ci bàkkaar. Yaqulu baadu almashaayix fi tariqa naqshabi, boo demee ci lenn ci sëriñ yi nga xam ne dañu bokk ci tariqa naqshabi, ñu ne wa dhannuuni id dahaba mugaadiban ba aaya ba jeex ca laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, nee na ku ko jàng 41 jours gannaaw jullik suba, nee na 41 jours yi nag, nee na doxale woo benn fan ci diggante bi boo xam ne da nga ko tëb. Nee na itam te boo ko dee jàng, nee na doxale woo benn wax ca jàng ga. Waaw, wuyu woo ci ku la woo, dégg nga, tabarakallahu, waxoo ci leneen lu dul rek jàng ñaan gi benn yoon mu jeex. Nee na boo defee tarbiya bi 41 fan, nee na ak soxla boo ca mën a ñaan, nee na toogal rek nga xool. Waaw, nee na testé ko nga xool, testé ko, loolu la wax. Waaw, ña bokk ca tarixa booba moom gëm nañu ko, te xam naa ne ñu ngi koy jëfandikoo. Moo tax ñenn ci ñi Yàlla may cër ci nitu Yàlla yi wax ne man daawama ala qiraatiha fi kulli yawmin 1000 marra, képp koo xam ne saxoon a jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin 1000 yoon, nee neen mën nañu yaakaar ne yii danga ci am benn benn nga am daraja lool ci àdduna, wala ñu ñee la ci wërsëg, wala nga nekkoon ci problème mu dañ, wala nga nekk ku ubbeeku, tabarakallahu, koo xam ne bunt yi day ubbeeku ci sa kanam, loo yootu jot ko, wala itam Yàlla musal la ci seytaane, nga nekk góoru Yàlla, seytaane du la mën a fakastal, wala itam bu fekkee da nga nekk ak buur bu kàccoor bu mën a tooñ, mën nga mucc ci ayam, wala itam nga nekk ku nit ñi bëgg, wala nga nekk ku ñu wekk, nee na wala nga nekk ku mucc ci lépp, nga xam ne lu la waay fexeel itam da nga ci rëcc. Nee na wa kadalika nunjil muminin, nee na najaat googu mu mujjee tudd moom sax dëgg-dëgg mooy secret bi, mooy képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, nee na Yàlla dana la musal ci bépp ay. Kon am na ñu ne 1000 baax na comme lim. Waaw, nee na ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soloof na jële ci moom, mu ne képp koo xam ne da nga loru ci mbir, nekk ci problème, nee na na nga jàpp, nee na njàpp lu rafet, nee na te nga julli ñaari rakka. Nee na boo sëlmanee nag, boo jullee ñaari rakka yi ba sëlmal, nee na ci ngay soog a sujjoot nag. Waaw, bi maanaa sujjoot bi gannaaw julli ga la. Boo sujjootee, nee na da ngay wax nag ci biir sujjoot bi fa ba nga tegee sa jë ci suuf, looy wax? Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. 40 yoon nga koy wax, bi maanaa 40 nga koy wax. Soo ko waxee 40 yoon foofu, bul siggi ca biir sujjoot ba, waxal foofu Yàlla sa soxla, ndax jege nga ko. Waaw, su ko defee nga ñaan Yàlla foofu sa soxla. Wax nanu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko def lii, Yàlla dana nangu sa ñaan. Waaye nag nee neen julli gi def ko ci diggu guddi moo gën. Waaw, wal yakun fi nisfi leyli afdal wa ahsan. Kon yooyu ci njëriñ la. Mu mel ni axraja Tirmisi wal Xaakim an Saad bnu Abi Waqaas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: daawatu dhinnuun wa huwa fi batni alxuut, laa ilaha illa anta subhanak, ba mu jeex, lam yadcu biha rajulun muslim fi cheyin qat illa stajaba allahu lah. Day dëgëral rek li ñu waxoon. Xadis bi Tirmisi moo ko solo, moo ko génne ak Xaakim, ñu jële ko ci Saad bnu Abi Waqaas radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñaan gi di ñaanu Yunus alayhi salaam, nee na Te moo di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Yonent bi nee na amul benn jullit boo xam ne ñaane na ko Yàlla ci mbir lu dul ba Yàlla nangu na ko. Mu mel ni xukiya an alxaafid mu ne yaqumu alabdu fi lleyl fa yusalli rakaatayn thumma yarfac yadayhi wa yaqul allahumma inna dhannuun abduka wa nabiyuk. Bi maana jële neen ci alxaafid mu di nitu Yàlla bu mag, nettali neen jële ci moom mu ne secret ngi ci aaya bii di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Kon yonent bi wax na ci, mais itam góoru Yàlla yi wax nañu ci, borom cër yi wax nañu ci, wax neen ne boo dee kaf di ko wax sax ñu bindal la ci tiyaaba. Waaw, ndax solo bu mu am solo moom aaya bi. Ñu ne Ibnul Xafiz waxoon na ne, alxafiz waxoon na ne nit ki su fekkente ne naafila na guddi ñaari rakka, waxul lu ko ëpp de, ñaari rakka la wax rek moom nga naafila, nee na nga toog yëkkati sa ñaari loxo, nee na jàngal ñaan gi rek, nee na déglul nag ma wax la ñaan gi. Ñaan gi mooy lan? Soo jullee sa ñaari rakka ba noppi yëkkatil sa ñaari loxo ba mel ni sax say poqataan day feeñ, nga joyal sa xol Yàlla, wax ak moom ci toroxlu, jox ko sa xol te dëggu ci li ngay wax, nga wax ñaan gi mooy lan? Allahumma inna dhannuuni abduka wa nabiyuka, allahumma inna dhannuuni abduka wa nabiyuka dacaaka min durrin asaabahu wa naadaaka fi batni alxuuti laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin wa innaka qulta fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunji almuminin fa inni abduka wa bnu abdik wa bnu amatik naasiyati biyadik ad'uuka li durrin asaabani wa aqulu kama qaala Yunus alayhi salaam wa najjini min alghammi kama najjaytahu fa innaka ala kulli shay'in qadir fa innaka la tuxlifu almiicaad. Mu ne ñaan gi bu fekkee ñaan nga ko, nee na fokk Yàlla nangu sag ñaan, ndax ñaan gu ñu nattu la, tabaarakallahu, ñaan gu ñu ñam la ba gis ne am na ñam, tabaarakallahu. Waaw, ñaan gi nag mooy allahumma inna dhannuuni, allahumma inna dhannuuni abduka wa nabiyuka dacaaka min durrin asaabahu wa naadaaka fi batni alxuuti laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin wa innaka qulta fastajabna lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunji almuminin fa inni abduka wa bnu abdika wa bnu amatika naasiyati biyadik ad'uuka li durrin asaabani wa aqulu kama qaala Yunus alayhi salaam wa najjini min alghammi kama najjaytahu fa innaka ala kulli shay'in qadir fa innaka la tuxlifu almiaad. Soo bëggee xam li ñaan gi di tekki mooy allahuma yow buur, inna zannuun, nee na sa jaam boobu ñuy tuddee Zannuun di ko dàkkantale te mu di Yunus, moom de abduka sa jaam la, wa nabiyuka te sab yonent la, dacaaka ñaanoon na la min durrin asaabahu ci problème bu mu amoon, wa naadaaka ba looloo taxoon mu woo la fi batnil xuuti ca biiru jën wa, daa di wax kàddu bii ne laa ilaha illa anta, amul benn benn buur bu dul yow, subhaanaka tudd naa sak sell, inni kuntu min alzalimin. Loolu la la ñaanoon, yaa ñu ko nettali ci alquran. Wa innaka qulta, ya te yaa ñu wax ci alquran ne fastajabna lahu, ba mu ko ñaanee nangul nanu ko, wuyu nanu ko, wa najjaynaahu min alghammi, te musal nanu ko ci njàqare la ko daloon. Wa kadhalika nunjil muminin, te loolu nga wax ne noonu ñu ko musalee noonu la ñuy musalee képp ku gëm Yàlla ci gannaawam. Kon jàpp naa ne yaatal nga ñaan gi, dafa mel ni joxe nga ci lijaasa ne kon Yunus mën na koo ñaan, keneen mën na koo ñaan. Kon nag man tey maa ngi ñaan ñaan gi, fa inni abduka, man sa sab jaam laa, wabnu abdika, sa doomu jaam laa, sa jaam laa te sa jaama ma jur.
Sa jaam bu góor a ma jur, wabnu amatika, sa jaam bu jigéen, sa jéebéer moo ma jur. Naasiyati bi yadik, li ma leer mooy sama njeñ lii, sama jëmm ji mu ngi ci sa loxo, yaay seet lu la neex ci man nga dogal ko. Aduuka li durrin asaabani, tey nag maa ngi taxaw di la ñaan ci problème boo xam ne dal na ma. Wa ana wa aqulu kama qaala Yunus alayhi salaam, maa ngi wax nag comme na Yunus waxe woon ak yow, te mooy Yunus laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, loola waxoon wax naa la ko te dëggu na ci man. Kon nag wa najjini min alghammi, musal ma ci sama njàqare li ma dal, kama najjaytahu, kam nanga ko musalee woon, fa innaka ala kulli shay'in qadir, te gëm naa ne yow mën nga lu ne. Bu dee feebar bu dul wér la, mën ngaa wéral, loo bëgg mu wér mu wér. Bu dee ne aajo bu jaaxal ñépp la, dara jaaxalu la, ndox loo bëgg mën nga ko. Kon nag jox naa la ko. Fa innaka la tuxliful miaad, te yaa ñu diggoon, yaa dig ne ku ñaan-ñaan gi nga may ko, ñaan naa la, te xam naa ne yow doo wax mukk waxeet. Waaw, doo wax mukk waxeet. Maa waxoon waxeet, Yàlla du ko wax mukk. Waaw, moo tax ñu ne boo ko ñaanee rek, tabarakallahu, ci alxaafid wax nee na ñaan gi soo ko ñaanee tabarakallahu gannaaw jullik ñaari rakka, tabarakallahu, nee na boo ko ñaanee fokk Yàlla nangu sag ñaan. Kon nag jar na bind, jar na mokkal. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa a'lamu kalimatan laa yaquluha makrubun illa furija anhu kalimata axi Yunus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gisuma baat boo xam ne ku nekk ci problème du ko wax mukk lu dul ba Yàlla teggil na ko baat problème ya. Nee na lu gën a rëy ak lu ëpp maana kàddu bi nga xam ne Yunus waxoon na ko ci biiru jën wa, te moo di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Mu mel ni mbokk yi, at tasbixu wa taxmidu wa takbir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu digal sax pour ñu koy def di sabbal Yàlla, ndax at tasbixu moo di at taqdisu wa tanzih. Waaw, foo gis kuy sabbal mu ngi sellalal Yàlla di ko setal. Koo gis kuy def at taxmid, te mooy wax kuy wax alhamdulillah, mu ngi tagg Yàlla. At takbir foo gis ku koy def mu ngi màggal Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ñuy wax subhanallah bu ñu jullee ba noppi, bu ñu sëlmalee ñu def ko 33 fois, walhamdulillah 33 fois, wallahu akbar 33 fois, ñu tëje ko laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallahu. Waaw, mu mel ni kon tabarakallahu, mbokk yi ñu tegandi foofu suñu baaraam. Mu mel ni nag kon képp koo xam ne wax na wax bi yes, nee na Yàlla dana ko bindal tiyaaba bu bari. Moo tax ñu sopp ko ci imaam ak ki koy roy. Waaw, moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ko wax Yàlla dana la jéggal say bakkaar. Nee na donte bakkaar yi sax dafa meloon ni nee na ay duusu géej yuy baawaan. Tabarakallahu. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñu tegandi foofu suñu baaraam xaar tuuti. Ah, mu mel ni nag mbokk yi, ah, yegg si nan nag fi nga xamante ni tabarakallahu foofu leen ñu yemloo. Tabarakallah, tabarakallahu, ñu ngi nuyu soppe yi yëpp di leen ziyaar. Tabarakallahu, di nuyu tabarakallahu Adja ñi ma ba ci liggéeyam bu rafet bi, di ñaanal borom kër gi, di nuyu ñëpp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.